War a jëndal ñi ngi nii ñu tëj leen. Ñun ñi waroon a liggéey amuñu luñ liggéeyee, amuñu fenn foo xamante ne mën nañoo ñëw daw daru fa.
Madiana ay jafe-jafeem bokk na ci tamit wàllu courant, tax askan wi mere ba futu ñi nga xam ne ñoo jiite mairie Touba ne dañ leen a fàtte, gannaawal leen te defuñu lenn loo xam ne dina ñoŋal seen nekkin ci Madiana googulee.
Ñu àddu jëmale sa Mbuur, foofee gaalu ko looco la ñu fa teg loxo, la fa ña nekkoon sa biir it ñu tegandi leen loxo. Ñooñu ña ngi bàyyi woon sa Guinée Conakry. Nanu fa dikkee nag ñu njortees sa ñoom ni kon manees nañu ne àndaaleel mbasum Covid 19 gi tax ñu téyandi leen ngir saytu seen ak yaram ba noppi it préfet ba dàqul benn yoon yóbbu leen si yoon. Ñu ànd Seex Pape Dieye sa Mbuur. Ci 10 ci ay nappkat yu nga xam ne dañoo nekkoon si gaalu ko looco, gaalu looco googee mi ngi bawoon sa Guinée Conakry ba mu nammee nag wàcc sa quai de pêche bu.